D'accordu ci mu di réciprocité visa bi nga xamante ne ni dañu ko bëgg a def. Nee na loolu dafay rey emploi ci biir réewum Sénégal.
Quelle contradiction!
Bokk ci li mu d'accord.
Ma ne ko quelle contradiction! Man ngay waxee carte de séjour ba pare di bañ réciprocité. Yow yaa ngi wax ne Sénégal ni ñu def nii nangam ba pare nga koy bañ. Beneen bi muy moom dafa ñëw, xam nga Sonko daf ko wan ne ko carte de séjour am na. Ku toll nii Tahirou Sarr di laajum réew te bi ngay jóg jëf ko sa fasu xare, xamu woon ne loolu am na fi. Li fi am ba pare kay, su fekkee ne da nga koy soññ, da nga naan nañ appliquer loi bi ci nangam nangam. Kon moom bu taxawee ci ne dañoo war a def carte de séjour, beneen bi mu jàkkaarloog Sonko, bi Sonko waxee ci wàllu réciprocité, problème bi mooy luy ndeyu Gabon ku fay dem di am du saaga nag, comme niñ bëggoon a wax Abdou Mbow, mooy lu causé, mooy luy ndey rek, mooy lu waral lu causé nangam. Gabon di ñu laaj visa, keneen ak keneen di ñu laaj visa. Léegi nag Sonko moom tëwul tëb ne dañuy ñëw rek def ko. Dafa am fu ñuy jaar. Sénégal faatu dafa am fu muy jëm. Sénégal bi woon nga xam ne amul dara, nga dégg ñu naan Sénégal lan la, temps Diouf lañ daan wax Sénégal amul or, amul diamant, li ñu am ressources humaines de qualité lañ am. Tey Sénégal am na lu nekk. Tey ñi ngi def ay ville religieuse, Màggal Touba, ñaata italien ngay gis ñu ñëw màggal gi yëkkati leen. Tourisme religieux daf fi am, surtout moment boobu nit ñi bu ñu ñëwee am na lu ci Touba war a am, mais am na lu ci Sénégal war a am. Yow da ngay xool lu tax sa réew ñële di dem ci dëkk bu nekk ba tax dëkk boobu créer visa sa digganteeg moom ba pare diisal ko. Sooy dem ci ñoom, waxuma dara, waaye rendez-vous yi ñuy lay teg nga joxe xaalis ba pare ñàkk ko. Nga yaakaar ne dëkk bu mel ni États-Unis ni mu toll rëy na lool, Sénégal toll nii mu toll, mais bu xoolee ambassade am ni muy traité doomu Sénégal yi, mais moom tamit mu ñëw Sénégal nag ne ko nag nii ngay defee ak man, kon lii rek laa mën a def. Bu boobaa moom dana xoolaat nan lay traité doomu sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo soxla visa am wala yu demee noonu. Pour man dafay rëccantu rek di wax, parce que boo waxee benn mbir nga dese koo maîtriser, nit ki défier la. Xam nga li Sonko def keroog nag risque la de, ragal du ko def de. Ñëw étaler li nga def, daal di ne ku am loo ciy wax ŋaañ ñi waxal, am kàddu goo doon yëkkati. Mi ngi ciy jéem a dellu ginnaaw, mais Tahirou da doon citer carrément les Libanais ak les Guinéens, les Pël Fuuta da ci doon jaar. Même bu ne bu waxee sax après taxaw naan les Guinéens laa wax si bulewu ma benn am na. Xam nga dafa évoluer, dem na ba mujj xam ne ay nit dañ lay wax carrément ne lii nangam nangam. Ñun dafa am lu ko Sonko wax, da ne ko étranger yooyu ngay wax nga yaakaar mooy suñ problème. Man am na étranger yu nekk suñ problème, mais du ku mel ni Guinée, parce que liñ bëgg li Guinée di def, su ko suñ waa réew bëggee ñoom duñ ci jot. Te Guinée ni ñu doon monopoliser fruits yi léegi, xoolal jigéen ñi, demal ci marché yi, ñun dañuy lekk fruits yi, suñ jigéen ñi léegi xam nga nu ñuy def? Dañuy ñëw yor seen plate teg ci fruit. Bu njëkk jigéenu Sénégal buy jaay fruit sax mango lay jaay wala banana, dañu sax xawoon a mel ni lu ragal comme pomme yi wala poire yi wala kaki yi wala yooyu. Léegi xale yu jigéen ñi ci boppam dañ koy yore di la ko mën a jaay, ñëw defal la sa mbuus booy wàcc nga dem ñu jaay la tant de kilo, comme li Pël Fuuta bi bëgg, li Pël Fuuta bi di jaay ci bitti, wala papaya wala yu demee noonu. Mais ba noppi sax dañuy mën a xar ci saa si, comme lu mel ni kaki nga xam ne ça coûte ay 1000 francs wala nangam na, dañ koy mën a xar, kii am part bi, kii am part bi. Kon côté boobu ñu ngi koy jonganteeg ñoom. Góoru Sénégal baaxoowut di waas jën, bis buñ ko bëggoon dañuy dem jël ko. Kon Guinéen yi pour man nag si seen boutique yi nga xam ne moom la ñor. Beneen bi muy sénégalais, rawatina wolof kile man mam bi ma nekk, baaxoowuñu mën a jaay njaay mu sew, parce que boo jaayee njaay mu sew say frais moo koy yóbbu. Demal ci place yii ci marché yi nga fekk magasin bawol bawol yi wala saalum saalum, bu añ jotee bool bi du ñu ne kenn bul sukk, ñéppay ñëw. Loolu mënta ànd ak jaay njaay mu sew. Boo demee suñ dëkk yi, ci dëkk àll yi nii, lu ci ëpp jigéen ñi ñoo yor boutique wala paaye boo xam ne mag ngay doon, mais du doon waxambaane mooy yor boutique di jaay njaay mu sew. Kon ñoom li ñu bëgg, man dama jàpp ne menace bi mu yaakaar ne moom lañ duñ ko. Waaye nag carte séjour bi fi am tey nga xam ne biñ ñëwee ba ci jamonoy Wade wala jamono, surtout ci jamonoy Macky Sall Laajatuñ ko ñenn, mais dugg ci biir sax ay élection tax ngay jël ay nit yoo xam ne ay doomu Guinéen di leen defar carte d'identité pour ñu favorable la, wala ay Bissau Guinéen wala ay Malien am na fi. Loolu nag, ah, nu mu tuddati, état civil bu bon, ay nit yu ñu jox di leen liggéeyloo, fay leen seen salaire, xaj na salaire ba tuuti ñu xeeb ko wala ñu trian wala ñu jublang, moo tax ñu koy jaay. Loolu kon problème bi bu saguma mu doon problème mu étranger. Problème bi mooy maanaam kii liggéey fonction publique lañ koy liggéeyloo, mu def ci rigueur, def ko nam ko war a defee. Te Senghor sax dafa demoon plus loin que loolu. Fatou, sant wi sama yaay sant muy ba ak nga sant Jakite wala nga sant Ndekki wala nga sant Mankabu wala nga sant Diallo, booy wuti pièce dañ lay laaj yeneen mbir yuy justifier que ne war ngaa am pièce. Am na ñu ko doon ŋàññi sax ba mu comprendre woon leen naan di leen xaw a comprendre, mais damaa mujj ne le fait que Senghor defoon loolu baax na, parce que li ñu bokk ak kee bokk ak kee te mu mën a doonum njaxas, kooku war nañ koo lijjanti. Man Cissé yi sax boolewuñu leen ci, waaye ñun nit ñu ngi fépp, mais jaxate jaxa yi tamit noonu, mais yow boo santee Jakite dañ koy lijjanti. Kon loolu, Tahirou dafa ñëw fekk man damaa jàpp ne conséquence wu li ñu Macky Sall def, ma comprendre ko nag, parce que ku fekkee li Macky Sall doon def bàyyi réew mi mu mel ni sendal, loolu boo ñëwee mën na laa naqari, mën na laa def sax nu raw ni Tahirou def. Mais bu ñu changé benn régime te nga bokkoon ci la doon mbir mi mooy nga ñëw taxaw wane ne proposition nga joxe. Man gis naa émission bu ñu ko invité bi kii nu mu tuddati, Binta ci booba seen teranga la woon, mu ne kii bi fiable li ministre de l'intérieur, actuel ministre de l'intérieur di def mooy seen kii bi, fichier bi liñ bëgg a def, bala ngay def da ngaa war a raxas lépp nangam nang fiable. Ndaw si ne ko man am naa genre jàmbat yu ma jot, ay nit yoo xam ne c'est des Guinéens, dañoo dem di wuti benn kayit, ñu téye seen kayit ba pare taxaw di leen enquête. Mu ne waaw waaw, loolu am na, même sama kuréel bi sax am na paa yoo xam ne ñoom dañoo ñëw di delloo seen ay nationalité parce que biñ waxee ci lañ tàmbale léegi nee nañ nag. Ma ne ko may quelle malhonnêteté! Yow yaa ngi ne lii baaxul ba pare ndaw si indil la leneen lu koy métti nga jëlaat loolu bëgg ko àkki moom, soit mbir mi day baax wala baaxul. Beneen bi nag muy ci wàllu dëkkandoo, soo waree régler yenn yi àndut ak wax, parce que yaa moom sa réew, yaa ngi fiy defar. Am na loo xam ne da ngay jékki-jékki teg sa fichier, wax ne da nga koy numériser wala noo koy def wala nangam, daal leen ne ñëpp delluwaat, ñëpp dañuy ñëwaat ci wut si. Ku ñëw te bokk ci nga laaj lu tax bokk, ku ñëw te bokk ci waru cee bokk te am ko nga laaj lu ko lu la ko tax a am. Loolu mooy mbir mi. Kon dafa jaawale vitesse ak précipitation. Kon ba mu jàkkaarloog Sonko fenn nag laa ko joxee dëgg. Te foofu dafa xawoon a bëgg a pëtëxal Sonko sax, Sonko taxawaat fii tànkam. Bi mu ko waxee ne ko est-ce que mën ngaa confirmer que ne la nga waxoon ne chiffres yi ANSD jox, mu ne ko jusqu'à preuve du contraire li ma ANSD jox loolu laay jàpp, parce que moo ne ma 18 millions lañ, moo ne ma Sénégal nangam, moo ne la. Mais Sonko ci boppam xam na xel, man Saa Wolof xam naa, Tahirou Sarr xam na ko ni ma ko xamee ne suñu fichier bi ANSD joxe ay tappale la. Est-ce que Sonko na day nekk premier ministre, l'homme d'état ki taxaw di ko junj, wala dafa war a dem saafara ko? Y a des choses yoo xam ne du lu ñuy wax sax, dañuy dem saafara ko, parce que mënuñu yow 2013 Sénégal toll ci benn lim ñu wax la ñu mën a yegg foofu, comme même foofu Sonko waxee ne y a des choses li mu jëlee ci côté ethnie wala côté religion wala loolu mu defee ko lu sensible. Pour man sax loolu c'était pas sensible. Pour man xam ko wàññiwul dara, parce que yàgg nañ koo xam te mësuñoo indil benn problème. Ba 2013 bii wax nañu ne l'ethnie sàngam nangam pour cent lañ. Ba looloo taxoon sax bi ñu jubee mbir les pulaar ne léegi niñ leen di séparé, maanaam dañu bëgg ñu boole ci ñëpp, mooy lawbe yeeg comme pël nangam beeg pël fuuta beeg nangam yëpp daal ne fulbe, d'accord nañ ci. Mais ci noonu it la ANSD ay tappale yu mu bëgg a def tax mu génne lébu yi ci wolof. Lébu boo génnee ci wolof yow tooñ nga. Loolu noonu ki ko def nag ab wolof la. Moo tax mbon gi ak ñàkk jom gi fu nekk la. Kooku béy la sant, bu santoon sax ba sax doon wolof wala sax wala comme man ni ma doonee wolof doon siyee sax nga ne waaw, mais béy la sant, Aboubacar Sadikh Bèye. Ñu ngi fii tappale depuis Macky Sall nekk fi 2017 ak nëgëni. Li ñuy def mooy wagajaane suñuy fichier, ab département lëmm la fa nekk nombre directeur bëgg a dépasser nombre d'habitants yi. Loolu problème la, ay njuuj njaaj la, lu ñu préparé la pour bu ëllëgee soo ci gañee élection kenn du mën a contester.
Loolu dañ ko def ANSD. Man biñ ñëwee wax ma ne ma carrément lébu yi dañ leen a génne ci wolof. Bi ma ko déggee dama leen a bind, wuyu wuñ ma. Aboubacar Sadikh Bèye xam naa koo xam ne bi mu nekkee port nii, ma xamoon ko, mu nekkoon sama coordinateur, ma jaar ci moom. Woo ko, jëlut. Damaa intercepté ñenn ñi yoroon tablette yooyu ba pare, liñ leen waroon a fay, fayuñ leen. 3 mois yi yaakaar naa wala période bi 450 000 la waroon a doon, quelque chose comme ça, ñu jox leen 150 000 lépp. Te loolu boo koy def da nga war a joxe moyens yi génn na, defuñ ko ci lépp, muy étudiants yi, muy ñëpp, fu ci nekk dëkk ba nga dëkk nga dem fa enquête, enquête, une enquête approfondie. Bi ma dajanteeg kooku, ñetti nit laa ci intercepté, mais kenn ki moo ma ci gën a sax bàyyi loo xel ñaar ñi. Pourtant mën naa ne ñaar ñi damaa ciblé woon sax di wër koo xam ne wolof la pour mën koo laaj, bu ma waxee ak yow ni ngay waxee ak man pour ma mën a xóotal. Mais kii dib séeréer sax, jour boobu moo ma jox man information yi ma soxla. Xam nga lu ma wax? Grand, li nga wax ni dëgg la, fii ngi nii, sang bi lañ def ñi nangam nangam. Mu ne ma waaye bu liy génnee loxo dar gémmiñ. Mu ne ma dañuy dem foo xam ne sax dañuy yaakaar ne du ñu ay lii, te fekk dañ naan ñu loolu lañ. Yow na nga mën a nekk 2013 ñu ne la les wolof sont 43,7 %, les nangam nangam, les nangam nangam, ne la làkk bi ñu koy wax c'est 98 %. Maanaam Sénégal baax ku ko Yàlla baaxal, ñi fiy wax wolof te doonuñ ko sax ñoo ëpp ñi ko doon. Kon 45 % ñi nga wax wolof te doonuñ ko. Yow nga ñëwaat 2023 nga ne ñuy wax wolof c'est 54 %, xaw ma 53 %. Yow nga ne sax Sénégal jigéen ñi léegi góor ñi leen ëpp. Mais Fatou, waxante dëgg, man boo demee sama village fee, paa yëpp dee nañ, maire yi doo nga fa des. Ñun ñoo leen dàq dee ñun, te yéen ñu dàq judd.
Yéen ñu ëpp.
Ñoo leen dàq dee, yéen ñu dàq judd. Ba pare yéen ay tappale la, mais yooyu du homme de man saa wolof mën naa ko wax parce que kilifa ni nga toll say ndomba tànk, maanaam sa liberté foofu lay day wàññeeku. Kon liberté Sonko mënul yem ak Tahirou parce que dañ koo laaj mu agir, il agir comme un homme d'état, mais yow nga bëggoon ko pëtëxal. Moo tax bi Sonko jàkkaarloog moom.
Ah, Sonko nag moo fi wax nañuy tenir benn langage.
Non, langage déedéet, non, teewul, déedéet. Li nga war a mën a def da ngay dem faj ko. Langage de vérité, non, loolu day leer. Mais waroo boo xamee ne lii tey dafay yàq ak fi nga koy waxee ak ni nga koy waxee. Xam nga am na koo xam ne tey pël la, mi ngi nekk ci ban xaw ma daal ne Sénégal, parce que une partie moom yaayam pël Fuuta la, papaam pël jéeri wala nangam nangam. Ci mi ngi woon ci candidat législatif yi weesu ci élection yooyu, mu dem meeting. Kooku li mu wax sax moo gën a garaaw ne Sénégal droit de sang biñ fi def warta nekk droit de sol la war a nekk, dañu war a def comme Amérique. Moom mooy kan? Parce que léegi moom jàpp na ne électorat am daal war naa def transfert d'électeur di taxaw. Mais loolu tontoo koy kii, parce que loolu dafay xiirtal nit ñi ci ñu dem ci kii. Mais heureusement bi Sénégal nga xam ne droit de sang moom moo fi am. Léegi ak Tahirou Sarr bi ko Sonko laajee loolu, ne ko yow laaj ko ci ne ko bi ma la woowee lii tax, parce que loolu mën naa tax nangam andi nangam. Mais Tahirou bi muy tontu Sonko, da ngay gis ne il est atteint quoi. Maanaam yaa ngi doon soxla jàkkaarloog moom ba naan ngeen débat, mais ngeen dem ci assemblée nga doon député liberté. Mais xoolal Abdou Mbow, malgré même li muy wax sax boo d'accord ne àndoo ci wala nangam nangam, mais newu fi di lay am lay ami, day taxaw jàkkaarloog Sonko, jàkkaarloog caméra bi, jàkkaarloog micro bi, li muy wax nga koy dégg. En tout cas man keroog assemblée bi Tahirou di wax daa du mooyu micro bi nii, man déggatuma li muy wax bu baax. Xam ne waa ji foofu ci entre ngeen def face to face, li ñuy wax expression faciale bi, Sonko da ko dóor ba toog ci kaw. Te loolu mooy leader. Léegi nag na demaat ba pataat ñëwaat taxaw. Mais li gën a doy waar li mu wane mooy dese naa xam li muy wax. Beneen bi nag mooy waa Pastef, wax dëgg Yàlla man daal sikk nañ quoi. Parce que yow nan nga mën a nekkee exécutif mouvance présidentielle ba pare fattaat opposition, maanaam dafa mel ni ñoom ñooy opposé ba pare lu leer lañ lay tegal lu xeere. Député Pastef yi surtout soxna soosu ñëwoon na fi sax émission mooy way laago bi, macha Allah bi, kooku dafa may Sonko dara. Sonko même bi muy tontu ak fi ngay xam ne dafa honnêteté, bi muy tontu Tahirou ni mu ko tontoo ak ni mu tontoo Cheikh Bara benn la. Mënoon na ne fa waa kii de sama kii la ci li mu wax ci côté banque yi, mais ni mu wax kee nag ba dal ci na ne ko Cheikh Bara fii banque yi ne ko FONSIS lebalut sénégalais, donte li Cheikh Bara di wax man laajoon naa Cheikh Bara laajaat deuxième tour mu ñëwaat repréciser waat.
Parce que am na ay étrangers yoo xam ne dañuy xamanteeg Cuun, ñu nekk ci benn, ñu fexe pour Cuun dugal. Loolu nag tamit ba tey ku jubadi la rek. Kon problème yi war nañ ko mën a régler. En tout cas ku baax ci Sénégal la nag, ma koy wax fii, man bokk na ci député yi nga xam ne yàgg naa bëgg, taw naa di ñaan naan Yàlla na jàll. Heureusement que ñi plus fort reste yëpp, donte plus fort reste yi ren moom dañoo gën a faible, plus fort reste yëpp moo ci jiitu ci 26 000 xaw ma 25 000, ñu ci des ay 20 000. Mérite la na toogaat ci suuf. Beneen bi muy la philosophie morale fi mu bokk te waroon faa gën a surfer. Seen philosophie morale moo laajut bot di compter ci biir xeet, dañ leen koy sax sikki muy lee wolof te macha Allah, loolu Yàlla nañ ci Yàlla gën a dimbale.
Jërëjëf.
Sénégal di baax di baaxal. Xam naa nag nga tëj parce que dañoo war a féete suñu anniversaire tey.
Tëjuma léegi, damay continuer waat ba ci kanam, dañu jëlaat 30 minutes.
Xanaa bu ma neexee.
Nga ne? Cuun dafay Cuun dafay continuer, lii moo tax.
Une minute dee des.
Merci beaucoup.
Jël li ñu moom, Tahirou Sarr loolu la woote.
Jëli lu ñu moom.
Jël lu.